Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokk yi, jaa ngeen jëf, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi, di leen béggee bu baax a baax. N'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Dañuy teewlu Sa Ndiogou comme ni ñu leen koy dégtale saa su nekk ak analyse yu am solo yi nga xam ne def na ko, mu nekk ay révélation, gis-gisam si sortie bi nga xam ne moom Moustapha Diakhaté def na ko si li xew jamono bii. Muy wax ka ne nag dafa wax ne moom Moustapha Diakhaté bu ñu koy wooluwaat dirut ñuy dem di ko jox ay convocation yu ni mel, waaye nañu ànd ak maanaam corbillard daal ngir jël si ko. Nekk ay kàddu yu Moustapha Diakhaté, dinañ si ñëw ana lan moo tax mu wax lu ni mel. Kaaw Madiambal Diagne bi Sa Ndiogou def na si li nga xam ne nag moo di jàngat yu am solo. Moom Moustapha Diakhaté mi nga xam ne biñ ko fi libéré rek léegi mën nañ ne yàggul dara, ndax ay kàddu yu mu yëkkati woon, te nag sortie bii la def.
Mais may xamal Sénégal rek ma dëmba ma jëmbal dawut. Xëy na dafa loolu daa bokk ci ab xeexi na aw xeex. Am na suma classe gi nag ñun buñ nu woo. Fan bu njëkk biñ ma jëkkee woo sax waaj téléphone la moo def. Ne ma dañ laa soxla cybercriminalité. Ma ne ko bu subaa dara ñëw. Biñ ma waatee xam nga lan laa leen wax, yónnee leen ma convocation bi te waxal ma lu ma def. Boo lëggee bu ñu ma waatee leneen laay wax. Dootu yomb na bu ñu may waatee dama naan Ibrahima Ndoye na ànd ak soit chef DIC wala chef criminel, te bu ñuy ñëw ñu indaale corbillard wala ambulance. Maa la wax lii. Bu ñu ma woote seen caaxaan yi dama wax ni Ibrahima Ndoye bu fekkee moo may woo, bu fekkee dig la ko sant wala cybercriminalité, chef DIC wala cybercriminalité na ànd ak ñoom buy ñëw, te buy ñëw mu indaale ambulance wala corbillard. Ce sera eux ou moi. C'est qu'il faut qu'on arrête de se moquer des Sénégalais. Saay saay yi li dama ne benn nit bu warut a nekkati ci kaso Sénégal tant que nitu Pastef mi ngi dox ci kaw. Caay caay gi ñu def ci réew mi kenn ci ñoom waru woon a génn kaso. Ñoom ñëpp nag laa wax. Sénégalais amul ku warati nekkati kaso tant que waa Pastef ñu ngi dox. Parce que li Pastef def ci lu bon ci réew mi diggante 2021 ba 2024 benn maanaam les 15 000 prisonniers defuñu asakaam. Kon ñoom bu ñu nu fontoo. Bamba Cissé nag feeñ na man.
Noo gisee waxi Tafa Jaxate ji pare woon pour signer 1000 mandat dépôt? Waxam ji daa mel day jógee ca pare pour signer ko, waaye dafa léegi pare pour jëmmarloo ak ñii ko nar a jël si waat daal su amee mar détail daal Assane alaaj ñaari oto yooyu nee na dana ci dugg wala ñële dinañ ci dugg.
Waaw, tout d'abord di wax rek sénégalais yi ne lii moom ay waxam. Waxi Moustapha Diakhaté la. Maanaam taxaw na ne buñ ko woowaatee du ñëw te ñay ñëw nañu préparé. Loolu la wax.
Oui.
Nañ indi ambulance wala ñuy corbillard. Daat ne ñoom lay doon wala man. Lii moom la wax.
Maanaam dina am ko dugg ci corbillard bi.
Waaw. Ne ñoom wala moom. Loolu la wax de.
Oui.
Lii ay waxam. Donc moom bëgg na continuer ne ci plateau yi di saaga. Waaye nee na ku ko woo non seulement du ñëw te booy ñëw këram lii moom na nga ko waaj. Donc dafa défier kii bi wane ni moom léegi yëf yi moom jeex na.
Waaw.
Defe naa ni kon kuy jëleeti Moustapha Diakhaté di nga waajal jëli bi. Parce que moom moo taxaw ci pénc mi wax ko. Xam nga dafa am foo xam ne boo fa yeggee kaf amatu fa.
Oui.
Moom kafatut.
Waaw, lii moom kaf amatu ci.
Waaw. Te dafa défier ñi nga xamante ni bii tey bu waxee lii mu nekkee muy saaga si mu nekkee défier na leen ne leen kenn dootuma jël si da ngeen may bàyyi kon man may saaga. Di wax lu ma neex.
Waaw, dëgg la. Pourtant sorteem yëpp day saaga ba tey de, ndax maître Bamba Cissé maître Bamba Cissé am na lu mu ko wax.
Waaw, nee na di wax lu ko neex. Waaw, mais ña koy jëli moom wax na leen ne leen nii la yëf yi di demee. Dégg nga nag di jëli ji Moustapha Diakhaté nag mel ni ku jàpp nag léegi nag kuy jëli ji nit ku normal. Loolu moom defe naa ni takk der yi duñ yegg foofu.
Ah, yow loo xalaat?
Ah déedéet, bu ñu jëli Moustapha Diakhaté kañ? Bu ñu mënee am char de combat sax nañ ko yoraale yóbbu. Ah moom moo ko wax di moom moo défier kii. Parce que ah man de wax dëgg fa Yàlla suñ ma ne woon jëli jël Moustapha Diakhaté su ma yorut arme du ma dem jëli ko.
Moussa da ngay da déedéet. Ndax waxam ji.
Ah moo ko wax. Moo défier kii.
Moo ne nañ indiwaale corbillard, maanaam loolu mooy di ngeen man rey wala ma rey leen. Moom loolu la wax ci penc mi.
Maanaam bu ñu gën a jëse day armé wu daal.
Ah, parce que tey jëli jël Moustapha Diakhaté ci tranquille, loolu maanaam élément boo yónni yaa ko sacrifié.
Oui.
Bu fekkee ne da nga yónni élément te armé wut, yaa ko sacrifié. Parce que moom wax na leen boppam.
Waaw, dëgg la de.
Te lii mu wax ci penc mi rek dafa jar a jëri.
Man waaw, ndax mën naa xëy mer rek génn ci mbedd mi di yor.
Wax jii mu wax nii. Waaw, wax jii mu wax la daf ñuy war nañu musta gëm république.
No gëm ko moom.
Faalewut sax ay république. Li mu doon wax yépp gëmu ko.
Est-ce que xam ne est-ce que xam ne lii jëfi terroriste la?
Waaw, wax jii mu wax rek wax ju doy waar la.
Waaw, jëfi terroriste la.
Xam nga Assane nee na sànq ngañ nga rey na rek. Xam nga loolu mooy li ñuy bëgg a dugal ci bopp nit ñi, moom laa la doon wax sànq. Dama la bëgg a wax ne la gis nga opposition bi, xam nga lan lañ bëgg a gëmloo nit ñi. Maanaam loolu la ñuy bëgg a gëmloo, dugal ko ci sa bopp.
Maanaam
Non, pas politiciens yi de.
Waaw, may ma rek, politiciens yeeg ñëpp laay wax.
Fi ne nii boo demee fii li nga gis ñuy xëy di defeere.
Waa da nga may dégg, ñi ñuy defeere lan lañ def? Politiciens yi donc nga ma mën a wax. Waaye mënoo ma wax ñeneen ñi.
Non, ñeneen ñi laa wax.
Ñeneen ña ko wax ma ci kenn.
Gone yi nekk, gone yi ñuy jàpp. Demal tribunal wala nga dem parquet.
Wax ma ci kenn.
Oto bi day indi di yab di ñuy defeere rek.
Wax ma ci kenn. Waaw déet, wax ma ci kenn. Ak kooku lu mu def?
Non, ñooñu xam ma leen, mais ah non, bu ñuy taxaw ñu leen di baax.
Léegi xam nga luñ def. Xam nga luñ def. De balaa nga naan ngañ nga rey na, dafa fekk nga xam.
Bu ñu taxawee ñu baleen.
waaw, li ñu def.
May ma, da ngay fekk nga xam nit ki lu mu def. Bul gis, bul gis, déet, kon lan lañ def?
Waaw, mais am na yoo xam ne jërul defeere.
Non, est-ce que du saa tabaski li bëgg a yóbbu rek?
Non, non.
Non, pas tabaski dafa def. Tabaski dafa def moom Moustapha.
Déglu ko, déglu ko, déglu ko, déglu ko.
Mais ñii ñuy jàpp laa la wax.
Waa ñii ñuy jàpp lan lañ def?
Non, def ay ramasse ak ay nangam nangam nangam.
Ñan lañ ramasse rek lañ leen jàppee yóbbu leen.
Dama ay ramasse ak lu ne leen di jàppee.
Waa léegi lan lañ def?
Non, ramasse moom normal na.
Ah
Ramasse ki la ramasse dafa am lu la laaj, muy ana sa carte pièce d'identité.
Déet, lan lañ def?
Soo ko yorul, yoon moo ne ko bu fekkee ne da nga nekk ci da nga koy ramasse yóbbu ko asam.
Déet, xam
non,
nga sooy bu.
Ah, ki nga ramasse.
Déedéet, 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 sooy bu.
non, bokkul de.
Waa da nga may déglu rek, Assane.
Ramasse dafa war a am sax.
Mam Paate, est-ce que
Assane, da ngay déglu rek.
Non, wallaahi jàpp gi bari na.
Waa mais lan lañ def?
Déet, ni ñuy def, mais am na yoo xam ne ci hélas jurul defeere.
Déet, yow ñan ngay wax fi mu toll nii? Xam nga tey fi mu toll nii yow.
Non, Sénégalais yi.
Waaye da nga may déglu rek.
Sénégalais yi ñan?
Ah
Sénégalais yi ñan?
Ñan?
da ngay dem parquet nga xool wala nga dem si kaso yi nga xool.
Waaw non, déedéet, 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 mais lan lañ def?
Ñi dañ leen di pelente.
Dañoo plainte.
Dañ leen pelente ñu téye.
Dafa kon am na luñ def. Luñ leen plainte, xam nga lan la?
Waaw. Waaw.
Xam nga lan la?
Non, am na si yooyu xam, am na yoo xamul.
Waa déedéet, waa li nga xam Yàlla, yow li nga xam lan la?
Ñi dañ leen di na, mais am na yoo xam ne da nga ko war a mën a lijjanti.
Non, non, xam nga tey boo nee ñii bi fi defe woon nañ ni bi fi Macky Sall nekkee tëji jeex na, tëji caaxaan yi jeex na.
Tëji caaxaan yi. Tëji caaxaan yi, waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye jógu fi.
Ñu ngi jàpp nit ñi ba léegi.
Ah, déglul rek, Macky Sall bi mu fi nekkee ñëpp yëg nañ ñi mi ngi jàpp.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Du jàll leen dem leen fële. Da ngay dëkk ak nit ba ci yàgg, jékki-jékki ñu ne ma ngi ca kaso ba.
Waaw.
Maanaam nit di wax wala mu reetaan ci Facebook ñu jàpp yóbbu ci kaso ba. Yooyu lañ daan gis. Loolu mi ngi am ba tey.
Mi ngi am, waaw.
Fan la am ci kat?
Ministre de la justice moo taxaw ni kaso bi li ñu si def léegi nii jaadootut, xaj attanu ko, attanatu ko.
De waaye booy na déglu ma loolu ba mu jaadootut yàgg na, ba mu jaadootut yàgg.
Ministre de la justice moo ko wax. Non, moo ko wax assemblée.
Waaw, da nga may déglu rek, Assane.
Booba ñoom ñoo yor nguur gi.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu. Loolu ñëpp xam nañ ko. Loolu kaso yi laataan Macky di def jàppam gu takkarnaase gi sax la fa nekkoon jaaduwut.
Waaw kay. Voilà, xoolal li Macky bàyyi.
Waaw, da nga may déglu rek.
Mille nangam te teewut kaso yi fi mu ne nii nee nañ la fa nekk jaadootut.
Ah Assane, il faut nga déglu parce que da ngaa wax sànq, dama laa déglu. Yaa ngi dégg? Da nga may déglu ma wax. Sooy bu kaso yi Macky Sall laataan muy jàpp jàppam gi lañu fa dugal jaaduwut.
Waaw.
Comprendre nga? Lañ dugaloon ci kaso yi booba jaaduwut. Parce que kaso yi du tey jii la ñuy wax paquetage.
Waaw.
Paquetage bañ ko daree wax dafa yàgg. La nekk ci kaso yi jaaduwut. Loolu ministre de la justice wax, loolu ñëpp xam nañ ko. Nit ñi yàgg nañoo taxaw di wax ni kaso yi ni ñu ko rokkasee jaaduwut.
Oui.
Loolu kañ lu ñu d'accord, loolu du li ñii ñoo ko fi indi. Boo bëggee mel ni comme si ñii dañuy ñëw di def loolu moo tax loolu am, déedéet, du loolu.
Oui.
Loolu ba mu amee du tey, parce que dañ lay wax ne la Rëbës gii nangami personne la war a def, waaye dépassé nañ ko di dem.
Waaw.
Pape Ndiaye def na fi ay émission ba tey, ba indi fi colonel Bogandé mi nga xamante bi mu yilifee kaso yi.
Oui.
Boobu xaaju gu ñu wax ñi ñuy wax ñi nga xamante ne bi noonu la kaso yi nekkee. Jaaduwut.
Oui.
Loolu du tey. Mais c'est que dama la bëgg a wax ne la dafa am benn système boo xamante ni bi moom la politiciens yi jël, maanaam pour dugal ci bopp nit ñi, te ñi koy wax mooy ñi nga xamante ni bi Macky Sall di jàpp ñoo di wax dee leen jàpp, tëj leen ci kaso yi.
Waaw.
Ñooñu ñoo ñëwaat nekkaat ci beneen côté naan kaso yi ah jàpp gi dafa bari, jàpp gi dafa bari. Te ñoom bi ñuy wax li Macky Sall jàpp musu ñoo wax ne jàpp gi dafa bari, te loolu kenn musu ko gis ci réew mi, musul am.
Jàpp gi boobu la bari.
Muy 2000 et quelques jeunes.
Ñu jàpp leen ne leen ràtt ci kaso bi. Loolu musul am ci bi Sénégal di Sénégal ba nëgëni. Musul am. Macky Sall la ko fi mës a def.
Ba pare bàyyi leen ci amuñu procès.
Macky Sall moo fi mës a téye 2000 jeunes ne leen ràtt ci kaso yi te defuñu dara. Lu dul ànduñoo ak moom. Mu jàpp leen tëj leen ci kaso yi. Léegi nag tey bu ñu jëlee ay nit ñoo xamante ni bi kenn ku ca nekk li nga randal ci alalu réew mi kenn xamut nu mu toll. Ay nit nekk ci bitti naan leen ñi jàpp gi dafa bari, jàpp gi dafa bari, càcc gee bari. Parce que li ñu jël ci alalu réew mi danañ ko delloo réew mi.
Maanaam ku ñu jàpp daa am loo def.
Dañoo am lu ñu def. Macky Sall ko fi waxoon ne ku ñu jàpp dañoo am loo def.
Oui.
Moo ko fi waxoon, waxi Macky Sall la, leçon yi bu répété. Moo noonu ku ñu jàpp dafa am loo def. Yaa ngi nii bi ngay démarrer loo wax ci ñi nga xamante ni bii ña nga nekk ca ne da ngay marsal nit te nit ki am ak jafe-jafe ak nit. Dafa am ak jafe-jafe ak nit. Amut jafe-jafe ak Sonko. Amut jafe-jafe ak Jomaay.
Déedéet. Ñu jàpp ko.
Amut jafe-jafe kii, waaye dafa am ak jafe-jafe moom nit ci wàllu alal. Ñu jàpp ko tëj, ay nit génn ne nañuy mars. Ay nit ñu jàpp leen bërki Dembo Njaay, kii ne mën naa joxe 40 et quelques milliards, kii ne mën naa joxe 400 et quelques milliards. Ñu jël ko teg ko ci taabal ji. Lu ñu li ñu warta am.
Ñeneen ñay saaga.
Yaa ngi dégg, ñeneen ñay saaga.
Oui.
Ñu ne leen dañuy jubbanti yëf yi, ngeen ne non non, kii bi dafa bari. C'est que loolu ñu bëgg a dugal ci sunuy bopp, loolu il faut que ñu xam ni
D'accord.
warul ñu ko jéem a nangu.
Léegi ñu avancé.
Comprendre maa ngi avancé di ci lan?
Non, kaso Tafa Jaxate, yaa ngi ci Tafa.
Wa Tafa Tafa Jaxate kañ li ma la wax
Waaw, ci la nekk.
Non non dafa mel ni point Assane boobu nga da nga.
kay Non, te Tafa Jaxate bi la. Tafa Jaxate kañ li mu wax leer na.
Waaw, yow maanaam yaa ngi
Donc nag dama bëgg sëriñ seeg ñëpp dégg ni Moustapha Jaxate moom moo wax lii. Na ko ñëpp xam.
Bu ñu may jël si dañ ma rey wala ma rey leen.
Yaa ngi dégg, moo njëkk a menacé yëf yi. Légitime défense nag am na. Comme yow mën a xas non moom xas na ba mën a kan.
Moustapha jar na yóbbu char de combat Alaaji. Moustapha Diakhaté jar na yóbbu char de combat.
Moussa Diakhaté mënut a tiire moom, mën naa fetal boppam sax, parce que tiire moom ci boppam leer na ma ni mënu ko, mën nay chargé bal yi fetal boppam, loolu yëpp c'est possible.
En tout cas ñu bañ a dugg këram rek.
Alaaji dana rey Alaaji kon Moustapha.
Wóor na Yàlla, wóor na Yàlla mënta daa mën a chargé fetal.
Bañ a dugg këram rek.
Mën naa fetal, mën naa fetal boppam.
Wala ñu bàyyi ko ba muy dem ci émission ñu ni ko coppet yóbbu.
Waaw, xanaa im kar ko ci émission yi rek.
Comprendre.
Non, dañuy bàyyi ba muy dem émission ñu ni ko.
Non, xam nga yii muy def nii, yii muy def nii, yii muy def nii, en tout cas na xam ni moom moo wax wax ji lu am ëllëg, parce que narta bàyyi, parce que dafa bëgg daganal saaga si muy saaga ci pénc mi, moom la bëgg a daganal mu am ci maanaam carte blanche, kenn dootu ko ci wax dara, muy wax lu ko neex.
Waaye këram de mu wóorul.
Parce que lii Moussa Diakhaté mënul def émission boo xamante waruñu ko woo.
Waaw, saa yu ne saaga na.
Man loolu moo ma jaaxal quoi tamit pareen saay, parce que émission yi muy def yépp ay émission la yoo xamante bi day saaga di wane ni respecté wu ma ñii, loolu rek lay wane.
Dëgg la.
Boo respecté wul président, respecté wul premier ministre, respecté, mais boo bëggee wax ne yow da nga respecté ay institution, gëmoo loolu, foo ko respecté?
Waaw, dëgg la de.
Institution yi tuddut Macky Sall. Yow da nga ne woon républicain nga, loolu nga doon ñoddi.
Waaw, loolu la ñu waxoon.
Tey Macky Sall nekkatu fi, kan mooy incarné yëf yi? C'est président Diomaye. Mu neex la ak mu naqari la, mu neex ko ak mu naqari ko. Donc il faut que mu xam ni yii muy jaay nit ñee ko ëppale, na bàyyi caaxaanam yi mu ne.
Macha Allah.
Mbokk yi, moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yi nga xam ne Sa Ndiogou daat na koy def, nekk chroniqueur wala journaliste luñ ko mën a wooye analystique. Moom Sa Ndiogou ñu gënoon ko xam si comédie bi nag, comme ni ñu koy waxee lu si bare bari, mais actuellement nii moom dañuy wax ne macha allah fës na lool si actualité politique bi, waaye nag daf siy def li nga xam ne nag moo di ay révélation yu ama am solo, ay analyse yu am solo, yu am solo sax mën nañ ko wax ne moom la siy def si politique bi. Képp koo xam ne am nga ak jaaxle si mbir ak lëntal, moom mu ñëw daal si def li nga xam ne nag moo di ay leeral, mu nekk nag lu am solo. Kaaw kii nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté, dégg ngeen li nga xam ne xew na si li nga xam ne wax na ko si kaaw Madiambal Diagne bi. Moom nag si ay mbiram la ñëw di xaar ku ko woolu, waaye nag bi la yoon moom nee na ku koy wool moom bu la yeboo nga indaale corbillard.
Waaw, foofu nag am na lu muy junj moom Moustapha Diakhaté, mu nekk daal loo xam ne daal lay yéeme lool. Ñu ngi nekk ni di xaar nag ba xam moom ana lan lay xaar pour ñu woo ko, dafay am lu muy waajal wala déet. Ñu ngi nekk di mbokk yi, mu ngi noonu wàllum yoon fële sa Kër Massar. Kii di Ibrahima N, moom nag yoon daan na ko 5 weer yoo xam ne ñaari lay tëdd. Moom nag agent de transfert d'argent bi ñoo koy toppee li nga xam ne nag maanaam dafa sàcc xaalis bu toll si 5 millions. Man waaw, 5 millions la sàcc, 800 000 francs, daal di si def li nga xam ne nag moo di mariage. Moom nag yoon daal dina sàkku tamit mu fay li nga xam ne nag moo di xaalis bi. Mu ngi noonu, dañu xamul nag sàcc 5 millions amuloo si def lu dul mariage. Quel manque d'ambition! Mu ngi noonu, moom jiggi na dayoo lool sax nag. Waaw, wàllum yoon ba léegi ma dane si wàllum police nationale, Daouda Bodian nekkoon commissaire central bu Guédiawaye, moo jiite commissariat spécial bu aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Mu ngi noonu. Mamadou Fall Ndiaye nekkoon commissariat d'arrondissement bu Médina, léegi moo jiite division d'investigation criminelle DIC. Kon daal loolu bokk na si li nga xam ne fës na si information yi. Mbokk yi, du ñàkk dinañ ñëw si xibaar yu guddi yi, ànd seeg ko suñu journaliste, mu gën leen ko yaatal, gën leen ko faram-fàccee, tasal leen ko. Jaa ngeen jëf.